Borom bi nacc la, ndax du bëgg nga wax ko. Waaw, seetal loolu ni mu jafee, seetal loolu ni mu jafee. Dama nekk ci benn boutique ci Tugal, Yàlla ate benn nit dugg si. Boo ko gisee rekk xam ni boroom xam-xam la, boo ko gisee itam xam ni Yàlla fàttewu ko. Mi ngi dugal ñaari loxo yi ci biir manteau, naka la dugg si xool, man maa ngi taxaw ne le ba bëtam tàbbi ci man, mu daldi dox ñaari tànk ñëw, joxuma loxo waaye nee na ma bonjour, te doy na sëkk, ëpp na sax wallaay. Ah, ma ne ko bonjour, mu ni ma vous êtes guinéen? Ma ni ko un peu oui, parce que je suis sénégalais. Ma gis mu mel ni dafa sàcc ree. Ñu taxaw tuuti, taxaw tuuti, kenn xamul lool lan la. Sedd baa ngi metti, boo gisee yi ma sol yaa xayti. Xam naa mu xool ma yërëm ma, ni ma est-ce que je peux vous offrir une cravate? Parce que dama dégg ni Paris bu seddee dëgg-dëgg ñëpp dañu takk cravate, ndax dañu bañ sedd bi dugg ci seen baat. Même ambassade ba dañ ma ko daan yeddee, ndax man duma takk cravate foofu lu dul may seeti kilifa. Bu dul loolu, ndax dama ci mës bind, dama mës bind saaga cravate moo tax. Yàlla xam na ko, daf may dikkal parce que buñ ma tooñee ma seet lu ñu gën a fonk ma saaga loolu. Yàlla xam na ko. Ma ne ko il nous est interdit de porter une cravate. Mu ne ma mais pourquoi? Ma ne ko parce qu'elle symbolise toutes les tracasseries de notre temps. C'est une corde autour du cou. Mu mel ni dafa xaw kanam gi dafa xaw sévère ba mujj ñu continuer di waxtaan. Mu ne ma est-ce que mën nañoo añ? Xam naa loolu nekk dafa amoon xaritu guinéen bu gaañu, looloo tax. Waaye ci biir waxtaan wi mujj naa gis ni taalibe Moussa ibn Imran la. Waaw, waaye mu ni ma gëmuma dogmam, philosophie am la gëm. Ma ni ko mais benn la, parce que dogme daggit la ci philosophie, philosophie daggit la ci dogme. Ma ni ko benn la. Ndeysaan ñu mujj miinante nag ba mu offrir ma sax benn kaamil, c'est-à-dire un Coran traduit en français. Mu may ma ko, ni ma bu ma sañoon nga xamante ki ko bind, tudd ma ko. Ma ne ko kooku xam naa ko, moom soo ko gis nag. Ma ne ko dama am benn doomu ndey boo xam ne moo may tudd turam. Mu ne ma na mu tudd? Ma ne ko Pierre Crémieux, moo may tudd turam waxtu wu nekk. Ba ci biir Coran traduit bi, c'est-à-dire un Coran traduit en français, mu may ma ko, ni ma bu ma sañoon nga xamante ki ko bind, tudd ma ko. Ma ne ko kooku xam naa ko, moom soo ko gis nag. Ma ne ko dama am benn doomu ndey boo xam ne moo may tudd turam. Mu ne ma na mu tudd? Ma ne ko Pierre Crémieux, moo may tudd turam waxtu wu nekk. Ba ci biir Coran traduit bi mu agsi ci wa minkum man yutawaffa, wa minkum man yutawaffa Wa minkum man yuraddu ila ardalil umr. Mu ni ma nag aaya bi dafay terroriser les vieillards. Moom amoon na 70 ans. Xam naa looloo ko metti. Ma ni ko dégguloo ko parce que danga ko àtte ci mantiq te ci fitra nga ko war a àtte. Ma ni ko toujours loolooy dugal nit ci kam. Ma ni ko boo ko àttee ci mantiq rek daanu. Moo tax danga koy delloo ci fitra. Yàlla li mu wax du terrorisme, jegewu ko sax. Moom nag mu jàpp ni Yàlla dafa bëgg terroriser màgget ñi, ndax li Yàlla wax ni wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umr, lu doy waar la. Il faut que nga àtte ko ci fitra. Boo juumee rek dugg ci pax mi, parce que dafa waaw jaxasoo. Ndax borom bi man mi ci man baatu man bi ci man yutawaffa ñépp dañ cee dugg. Yàlla rekk a sañ rey doom te nekkagul doom ci biiru ndeyam. Moom rekk moo sañ rey doom bi mu nekkee doom ba noppi ci biiru ndeyam. Moom rekk moo sañ rey doom ba mu juddoo ba tàkku. Moom rekk moo sañ rey doom ba mu watee dem daara walla ba mu matee wut kër. Xam nga su waxee loolu ba noppi ni la ñii ñépp ma romb leen, ma rey leen fi, romb la fi yow ba nga xëy bejjaaw, kon sa dund alku na. Xam nga loolu ku am 70 ans boo ko waxee dafay xam ni wax nga dëgg, ndax la mu mënoon mënatu ko, tànk yi baaxatu, la mu daan lekk mënatu ko lekk, dafay daal di xumb. Ma ni ko nag dégguloo aaya bi, boo ko àttee ci fitra nag dégg ko, mooy Yàlla daf la wax ni ñii ñëpp rey naa leen te yow fekkul nga préparé sama diggante ak yow. Ma ni ko loo rek la. Ma ni ko nit ki préparé digganteem ak Yàlla lu mu gën a màggat di gën a bëgg boppam, ndax Yàlla koy def, ndax du am tiit, ndax du am tiit. Mu mel na mag mi nga xam ni dafa jóg fekk mook soxnaam ba ñu sëyeeg léegi mat na 60 at. Mu génn